Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeelit ci lii nga xamante ne bi mooy li ñu dëgmal di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla di ñu dimbale at mu nekk bu jotee ñu taxawu ko, bokki jullit yépp taxawu ko. Mu nekk xew-xew boo xamante ne bi yonent bi rek moo tax ñu di ko def, ngir gannaaw gisuñu ko, fekkewuñu ko, ñu nit ñu jagleel ko loo xamante ne bi dana doon suñu teraanga ci moom, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana guddi gi naka lay demee? Moo di ne dañ fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom, waxtaan it ci li nga xamante ne bi mooy ngëneel yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan it ci li nga xam ne mooy jaar jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu agsee fii, waxtaan it ci digganteem ak ni nga xamante ne bi mooy xeetam bi nam la mu leen dénkoon gannaaw bu fi jógee, ana naka la ñu war a def, naka la ñu war a jàppante, naka la ñu toppante. Rawatina nag li nga xamante ni moom la gën a dénkaane muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di jikko yi nañu rafet, ndax Yàlla da koo tagg ci jikko, ndax Yàlla moo ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Ci jikkoom bu rafet boobu nag moo tax ci la nàmpatal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nàmpatal leen it ci ñu jéem a nekkoo benn. Wa atasimu bi hablillahi jamian, na ngeen ngoy ci buumu jàmm gi, na ngeen ngoy ci buumu bennoo bi, na ngeen ngoy ci buum bi nga xamante ne bi mooy tàppe xolu jullit yépp ñu nekk benn, rawatina sax ñu dul jullit nga xamante ne bi dañuy bokk ci maam Isa alayhi salaatu wassalaam. Ñoom ci seen bopp sax dañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkewuñ ko, waaye dafa ne nañ jàppante ci ñun ñëpp ñu nekk benn, ndax ñun ñëpp ummatu Muhammad lañu. Ummatu Muhammad ak sallallahu alayhi wa sallam, ñii Yàlla da leen jox muy maam Isa alayhi salaatu wassalaam, ñii Yàlla jox leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii Yàlla jox leen Muusa, ñii Yàlla jox leen muy ñi nga xamante ne bi ñëpp gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm diine lislaam. Ñun nag dañu bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ana lan moo ñu war tey? Li nga xamante ne moom la wax, dafa ne bàyyee naa leen ñaar. Ñu ne ko ban ak ban yaa Rasulullah? Mu ne bàyyee naa leen alquran ak sama sunna. Lii la ñu digtal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu fekkente ne bëgg nañu tënku ci sunnaam, nañu xool li nga xam ne daan na ko def, daan na ko séq ak mbokk jullitam yi ci jamono booba, nañu fexe ñu nit ñu jéem a nekk ko benn, ñun ñëpp ñu bo nokk benn, bokk benn pas-pas, di yëkkateendoo, di tegatoo, ndax ñun ñëpp jullit lañu. Kon nag gannaaw ñoo bokk ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, xol yi Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu defar xol yi, nañu defar xol yi, tàppe xol yi ñu nekk benn, raxas lépp ba mu set, ndax ñu nekk benn di waxda, ndax Yàlla kenn la rek, Yàlla dafa wéet, Yàlla càppaaculi la. Kon nag Yàlla boobu nag bu ñu ko defee suñu biir xol, def yonent bi ci suñu biir xol, lépp loo xamante ne bi turuq la, muy li ñuy wax tariqa, nekk ci biir Sénégal yépp, yépp dañu tënku mooy ci buumu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ñun ñëpp suñu xol yépp leeru yonent bi nekk suñu biir xol. Moo tax ñun ñëpp yoon boo xamante ni da nga yaakaar ne boo ci tënkoo dana la gaaw a àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yoon boobu rek ngay tënku. Moo tax li ñuy wax naan ñun li ñu tudde ay secte, ay tariqa, yooyu yëpp ku nekk dafa am loo yaakaar ne boo tënkoo ci kii sa àgg ci Yàlla dana yomb, sa àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana yomb. Loolu moo war a indi, waaye lépp nag ummatu Muhammad rek lañu, ñu benn rek lañu, ndax ñu ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jëm. Muy suñu mbokk ñi nga xam ne bokkuñu diine it, ñoom itam ñun ñëpp ñoom dañ jël seen lépp jox ko Yàlla te ku ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñoom ñëpp seen référence foofu la tënku, ñu nit ñu tënku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy wax tariqa tijaan, tariqa mudriya, tariqa qadriya, tariqa Naqsabandi, Chazeli, yii yëpp fan la ñu jëm? Muy laayee nag ñëpp, ñesee nag lépp, fan la ñu jëm? Ci yonent bi rek la ñu jëm sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag gannaaw ñun ñëpp ci yonent bi lañ jëm, amuñu fenn fu jëm lu ma ci yonent bi. Waa lan moo tax mënuñoo ne fexe ba nekk benn? Lan moo mënoo fexe, mënoo tax ba bu duñu jàppante nekk benn? Bu loolu amee, lépp lu ñu bëgg ci àdduna Yàlla danañu ko may. Islam bi nag la ñu war a taxawal bu baax a baax, surtout rawatina alquran. Nañ góorgóorlu ci alquran bi, nañ góorgóorlu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu kilifa lislaam yi nga xam ne ñoom la fi Yàlla bàyyoon ñu nekk suñu kanam, nañ góorgóorlu ba yoon bi ñu teg.
Mu yoon wu jub di siraatal mustaqim, nañ fexe ba tënku ci nekk benn, ndax ñu ñëpp benn lañu, ñu ñëpp benn lañu. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci lii nga xam moom lañ dëgmal di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lii ma fi wax yëpp Yonent bi la rek ba mu jeex tàkk. Kon nag li ci topp moo di ñi nga xamante ne bi ñoom lañ bokk réew mi, li ko commencé ci nga xam ne moom la Yàlla teg réew mi ci loxoom di Alxaaji Macky Sall. Yàllaa ko ko teg, ndax Yàlla moo ne tuuti mulk man tashaaw, maay jox nit ku ma neex ci nguur, man maay dagg ci sama nguur jox ko kooku. Gannaaw nag Yàlla moo jël ci daggitu nguuram jox ko Hajj Macky Sall. Kon tey mooy suñu réew tey ci wàllu àdduna, waaye sëriñ si ñoo yor baatin bi, ndax nguur dañuy taxawu bëccëg, waaye guddi gi bu jotee nag sëriñ si ñooy jóg toog fanaan ci seen kurus yi, fanaan ci seen der yi, di ñaan Yàlla jàmm am, Yàlla jàmm am ci réew mi, am ci Sénégal, am ci réewu àdduna yépp. Nguur nag bu bëccëgee nguur la, waaye bu guddee sëriñ si la. May ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nag, gannaaw moom la fi Yàlla teg, nañ ko jàppale ci kaw lan ñu jéem a nekk benn, nañ ko jàppale ci kaw lan ci ñu may ko jàmm. Moom it na wëlbati ko am yërmande ci nit ñi, na am yërmande ci nit ñi, am dimbal ci doomu aadama yi, te surtout l'islam bi na ci gën a taxaw, surtout suñu mbokk chrétiens yi. Hajj Macky Sall na ci gën a taxaw, na ci taxaw ni mu taxaw l'islam bi, na ci gën a jàppale chrétiens ñu mbokk chrétiens yi noonu. Kon nag ñun ñëpp lan la moom la Yàlla jox réew mi, waaye ñun nag ñoo ko mën a dimbale, woyofal ko, di ko xamal nag li xew ci réew mi lan la, ñu bañ ko nëbb li xew ci réew mi lan la, ndax buñ ko ko waxul du ko xam, dafay defe ne répp jàmmaa ngi am, fekk nag jafe-jafe ngi am ci biir réew mi. Waaye luñ ci mën a wax ci moom, nañu fexe ba àgge ko ko mu xam ko, moom it na wëlbatiku seet li nga xam mooy jafe-jafe yi ci réew mi, mu daal di sol dàllam dox ca la ca war, ndax loolu moo koy dimbale, loolu mooy tax nguuram dem fi nekk. Gannaaw Hajj Macky Sall nag, ñu ngi ciy tekkaan ministre de l'Intérieur. Bu ñu nee ministre de l'Intérieur nag, moom mooy moom la ñu Yàlla dénk kaaraange bi nga xamante ne bi ci wàllu doomu aadama la ak sécurité doomu aadama. Kon moom it ñu ngi koy nuyu di ko wax ne na am yaatal ci xeetu na ci Sénégal, na ci jàpp, na ci dugal loxoom, na fexe di veiller guddi gi ci ñi nga xamante ne bi danañuy dox di jël alalu jàmbur yi, na ci taxaw bu baax a baax. Na góorgóorlu it ci lépp loo xamante ne bi luy indi jàmm la ci biir réew mi, moom ministre na ci taxaw, moom itam na ci taxaw bu baax a baax a baax ba nga xam ne jàmm rek mooy am ci réew mi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko yëgal xew-xew bi. Gannaaw moom nag ministre intérieur, ñu ngi yëgal mboolem gouvernement yi, ministre yëpp, li ko commencé ci ministre président Assemblée nationale, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu teg ci ne ki nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ci dëkk bi te Hajj Macky Sall moo ko tànn jox ñu ko, ne ko demal toogal ma Fatick, lépp lu war sama diggante man ak waa Fatick teg naa ko sa loxo. Mooy kan? Mooy gouverneur de la région. Ndax kat mooy suñu bunt ci Macky Sall, mooy suñu bunt ci ministre de l'Intérieur, mooy suñu bunt ci mboole ministère yi fi nekk yépp, moo ci suñu bunt. Kon ñu ngi koy nuyu nag, lépp loo xamante ne bi lu jëm ci lislaam la, wala lépp loo xam ne ci mu ngi jëm ci population bi, ana fan lañ ko war a teg? Lu mooy ci loxo gouverneur lañ ko war a teg. Moom nag mooy segg transmettre li ci des, branche bu nekk ka ca war a jot mu fexe ba jotal ko ko. Kon moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ndokkee ci guddi. La ca des mooy ki nga xamante ne bi mooy maire de la commune. Dëkk bi ñu nekk nag Yàllaa ko ko joxaat, na góorgóorlu moom itam yaatal, na góorgóorlu moom itam miin dëkk bi, na góorgóorlu moom itam jàppaat ci dëkk bi ak ñi nga xam ne mooy ay collaborateurs am yi nga xamante ñooy ñu bees ñi nekk ci dugg ci mairie bi ren. Ñoom ñëpp nañu góorgóorlu summi seen yére yi futteeku taxaw jéem a defar Fatick. Nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw maire nag yal na leen ko Yàlla yombalal. Gannaaw maire nag ñu ngi ci teg préfet, ndax Fatick région la, te région bi kan moom moom région? Gouverneur moom région. Kan moom moom commune? Préfet moom moom commune. Kon monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ndax lii buñ ko mënee def ay tànt bu mën ci taxawal dara ci sa autorisation lay doon, ndax yow yaa moom commune bi, gouverneur nag moom moom région bi. Kon nag ñu ngi ciy tekkan commissaire. Gannaaw commissaire moom itam moo yor suñu sécurité, ñu ngi koy ñaanit moom it na góorgóorlu ci dëkk bi, di veiller wu ci population bi, di veiller wu ci ñi nga xamante ni ñu ngi def leen loolu. Yal na ko Yàlla may ay éléments yu ko mën a taxaw, Yàlla may ko matériel bu mën a jëfandikoo loolu. Di ci tesik commissaire BMS, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ko ñaanit moom itam lépp loo xamante ne bii luñ fi wax la muy yiw ak teraanga, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu transmettre ñu fa mu war a àgg mu àgg fa. Di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla. Di gërëm it lieutenant gendarmerie bi fi nekk, lieutenant Ba, ñu ngi koy gërëm, ku bees la, mu ngi soog a ñëw ci dëkk bi, Ñu ngi koy wax bismillah ci dëkk bi, yal na ko Yàlla taaj, yal na Yàlla jubal ay mbiram. Di wax it transport yi, transporteurs yi nañu góorgóorlu, nañu am yërmande ci oto yi, nañu am yërmande ci nit ñi, ñu bàyyi xel moytandiku surcharge, tey defar pneu yi, tey defar frein yi, essuie-glace. Nawet baa ngi ñëw, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Lépp lu ñu mën a dimbale ci doomu aadama ci transport, nañ ko ci dimbale te Yàlla tax. Maa ngi ko yëgal transporteur yëpp, rawatina ki nga xam ne mooy président garage bi di Pape Seck. Ñu ngi koy wax mboolem chauffeur yi ci nekk, ñu ngi leen di oo te xam ne bés bi seen bés la, yéen a ko moom, ñun moomuñu ko. Di ci oo it ñi nga xam ne ñoo nekk marché, yal na Yàlla may leen lu ñu jaay, ñiy jënd it yal na leen Yàlla may lu ñu jënd. Di gërëm it borom saret yi, di gërëm borom jakarta yi, ñu ngi leen di oo ndax ay ndaw lañu, waaye ñoo moom dëkk bi, ndax léppi dëkk bi borom jakarta yi la, jeunesse bi la. Jeunesse bi, gàmmu gi seen gàmmu la, dugal leen seen loxo ngeen veillé ci gàmmu gi ba dara ba bañ a yàqu ci gàmmu gi. Sapeur pompier ñu ngi leen di gërëm, hydraulique ñu ngi leen di gërëm, fa tabaarakallaa, rawatina nag douane. Douane yi ñu ngi koy gërëm, di ko ñaan Yàlla mu yombalal ñu yoon wi. Pèlerin yi ñëw ci yoon wi, nañu jàppale ci pèlerin yi, Yàlla def sura. Santé it ñu ngi leen di gërëm, wax nañu danañ détaché benn poste ci poste de santé bu daral bi. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Yàlla mi am jàmm, yal leen Yàlla defal jàmm. Service d'hygiène ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Sapeur pompier, fa tabaarakallaahu, Senelec, SONES, maa ngi gërëm ñëpp daal. Bu ma limee ñëpp dafay jafe, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy organe de presse yi nga xam ne ñooy ñëw tey, ndax lépp fu waay fu lépp mën a àgg, Yàlla ak ñoom la. Waaye dañ leen war a fonk nag, bu ñu leen tuutal, ndax boo soxlaa ñu bàyyi seen soxla yëpp ñëw teew wala defal li nga bëgg. Ah, kooku war nga ko gërëm, sant ko de. War nañ leen gërëm, sant leen bu baax a baax a baax, ndax lépp lu ñu bëgg a xam ci réew mi, bëgg koo xam, yéen ñu koy xamal, ndax mënuñoo àgg fenn, waaye Yàlla may na leen ak dégg-dégg, Yàlla may leen ak kattan gu ngeen mën a gëstu loolu ba def ko fi. Kon ñu ngi gërëm presse yëpp nag, di mbooleem organe bu nekk ci biir Fatick ak région Fatick, ñu ngi lay gërëm di la sant nag. Presse écrite, presse vocale yëpp ñu ngi leen di leen gërëm. Presse écrite nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñoo yor kayit yi. Am na ñoo xam ne mënuñoo déglu rajo, waaye bu ñu tiimee kayit danañ xam li ñu bëgg a xam yëpp. Kon ñuy bind ñu ngi leen di gërëm, yal na Yàlla jubal seen xalimba te lépp lu ñu bind yal na leen ci Yàlla may ndam. Maa ngi oo nag mboolem kilifa diine l'islam yi nekk ci biir Fatick, tàllal naa leen loxo, man jaam laa rek. Guddi gi ngeen gis nii, man taalibe laa ci de, du ma ci sëriñ, du ma ci dara nag. Organisateur laa ci biir gàmmu gi, organisateur laa. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku koy organiser da nga war a doon taalibe, waroo doon sëriñ mukk, ndax moom mooy sëriñu lépp. Kon nag yéen kilifa diine lislaam yi biir nekk Fatick yëpp ak bokki taalibe yi nekk biir Fatick yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen balu àq bu baax. Ni nga xamante ne bii mooy programme samedi bi, bu ñu Yàlla mayee fekkee ba 16 heures ci la cérémonie officielle bi di commencer ci ndigalu gouverneur de la région. 16 heures, 16 heures 30 ci la cérémonie officielle bi di commencer. Balaa cérémonie bi nag danañ jàng alquran. Bu ñu jàngee alquran bu pare, tombeeg délégation gouverneur ñëw, ñu jàng xatmu bi. Bu ñu jàngee xatmu bi ba pare nag, les gouverneur def waxtaanam ak ñi ci war a wax yëpp. Bu ñu paree nag, ñu daal di àgg nag ci fi nga xamante ne fii ñi sant Ba ak ñi sant Fay ak Juuf ak ñëpp nag, fa tabaarakallaahu. Kon nag ñi teral ñi nga xam ne mooy gan yi fi ñëw. Bu ñoom gouverneur pare cérémonie bi, nañ dugg foofu ñu seet Yàlla la ca des nag. Guddi gi à partir de 21 heures la. Kan moo yor woy yi? Ngañ Mbaay moo ko yor, moo yor woy yi. Kan mooy waxtaane guddi gi nag? Gan la ñu am ren nag boo xamante ni gi sëtu Seydi Hadj Malick la, mooy ñëw fas yéene defal ñu waxtaanu guddi gi. Ñu di ko wax Sidi Ahmed Sarr, Louga la dëkk. Moom nag mooy ñëw ren defal ñu gàmmu gi ren. Sët la ci Seydi Hadj Malick, Yàlla may na ko xam-xam te Yàlla may na ko dégg-dégg. Lépp lu ñu bëgg ci dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñëw booy boobu ut sa magnétophone bu baax a baax a baax, sa portable na baax a baax, nga def ci batterie ba mu fees, nga déglu te di nga xam ne di nga dégg loo xamante ni Yàlla dina ci def xam-xam bu barke. Sidi Ahmed Sarr moom mooy taxawee guddi gi. Kon nag waa li ñuy ñaan rek mooy li nga xam ne dafa jëm ci àdduna, nga xamante ne bii jàmm rek moo am solo. Ndax boo jullee, booy sëlma da nga ne asalaamualeykum. Waa naka nga sëlmalee ne asalaamaaleykum, ñun ñëpp ñu bokkandoo ko. Lu tax jàmm jooju ñu ñaanal suñu bopp, lu tax mënuñu koo utiliser? Nañ góorgóorlu jëfandikoo jàmm. Jàmm moo am solo, jàmm moo yor réew, jàmm mooy doxal réew. Sénégal yëpp nag jàmm rek ko mën a doxal. Ñun nag Fatick jàmm nañ ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi.
Surtout Fatick, na xol yëpp nekk benn, leader yëpp nañ bokk benn pas-pas, bokk seen xol yëpp ñu nekk benn, ndax ñu ñëpp ñoo yeewandoo Fatick. Kon nag maa ngi ñaan jàmm jooju, yal na ko Yàlla delloo si waat ci Sénégal, delloo si ko ci biir Fatick. Di ñaan it ñi nga xamante ne bii moom ñoom la Yàlla teg ci bopp dëkk bi, ah, yal na Yàlla def seen xol yi jàmm, yal na ñu jàmm wuutu, yal na ñu jàmm téye ci barkeen bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala wal xaatimi lima sabaqa sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati. Allah.